Ñi ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, waaye ñu ngi leen di bégee, di leen baalu xaq, waaye di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne seen xarit, seen mbokk, al imam Hafiz Ousseynou Bey ñëwaat na ci seen Alquranul Karim bi nga xamee ne nii moom lañ tibbee biñ doon def at yépp ci jàkkaay maam Ousmane Dieng ci Banjul. Jamono mel ni mel nag, feebar bi, corona bi laaj ñu xaw a gàttal tànk yi, daal di ñëw fii ci daara ji, toog fi continuer firi mi ci ndigalu famille ñangeen bi yépp. Gannaaw buñ leen nuyoo, siyaare leen, ñu del di ñëwaat kon ci ni nga xam ne nii noonu la koy defee ba weeru koor wi tàmbalee ba léegi. Ñu xamle ne famille bi taxaw lool ci fexe ba firi mi na ngeen ko daan jotee ci weeru koor wu ne, ngeen del ngeen xamaatee ko xami hin boobu mu góorgóorlu ci jox leen ko te ñu andi ko ci facilité yi jàppandi, YouTube beeg Facebook beeg WhatsApp bi yépp, ngeen di ñu dégg, di ñu gis. Ñu emoon ak yéen ci suuratu Furqaan, waaye ñu wax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci yore translation yi ak ñi ñuy déglu yore seeni kaamil, ñi nga xam ne nii ñu ngi ci Facebook bi di live programme yépp, kenn ku ne ñu ngi lay gërëm, di la sant, waaye di la ndokkeel, di la ñaanal koor ak xéewal ak naataange. Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Ñu wax ne tollu xoon nañ ci aaya 63, te mooy suuratu Furqaan. Kon yéen ñi ñuy déglu, man ngeen a ubbi foofu. Doon naa wax ne Yàlla doon na xamle boppam ci 30 tomb yooyu nag. Bi mu ci paree la Yàlla yow soobu si ji xamle ne jaamam yi gën a foor ci jaam yi ci lañ war a dugg si nag. Yàlla ñu Yàlla boole nuñ mel. Yàlla misaale na leen ay misaal yu bari. Baatu la siina bi ci ñëw mat na juróom-ñetti la siina. Yàlla xaajale ko ñaari xaaj: benn ba seen digganteeg Yàlla niñ mel, benn bi seen digganteeg jaam yi niñ mel ak seen morom. Mbaax ak nit du mat mukk lu may digganteem ak Yàlla rafet, digganteem ak jaam yi rafet. Benn bu ci manqué, borom defagul dara, kenn du ko boole ci tànneef. Tànneef daal bala koo doon li Yàlla bëgg, dang cay ne bañ ne la eskay, nga baax ci jaam yi bañ ne la eskay. Ñaari eskay yooyu ngay boolante Nga door a bokk ci yaaram yi. Tey nag ñu jàng li ñuy tuddee Ibaadu Rahmaan. Am na ay mbootaay yu ko tuddee seen bopp, waaye mooy ñan? Mooy jaami Yàlla yi Yàlla tànn. Foofu la ñuy dooree tey. Ñépp jaami Yàlla lañ, ki nangoo ki bañ, waaye spécial yi lay wax nag. Baada auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. Wa ibadu rahman alladina yamsuuna ala al ardi hawna wa isa xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama. Yàlla wax na foofu ñetti melokaanu Ibaadu Rahmaan ñooy ñan. Yàlla mu ne Ibaadu Rahmaan yi jaam Yàlla yi nga xam ne dañ leen a tànn. Alladina mooy ñaa ñi nga xam ne yamsuuna dañuy dox, xaw na di aji dal, teey tekk, alal ardi ci kaw suuf si. Ñoom duñ puukareewu, duñ rëylu, duñ ngandandalu, duñ dox di kik suuf si, duñ yëkkati seen mbagg bi di pantal. Dox bu yaru lañ xam. Kon Yàlla mu ngi njëkk a xam le ne jaamam bi piir suy dox rek, soo ko xoolee xam ne kële bu yar ci. Kon yaa ngi dooree ci jaam bi gën a baax ci jaamam yi, mooy ku cëram yi yaru ba na feeñ soo ko séenee muy dox. Wa isa xaatabuhum, su jàkkaarloo ñoom di wax di tontu xante, aljaahiluuna ñi réer, xamuñ dara, jaamuñ seen borom, xamuñ xàq Yàlla, xamuñ xàqi diine, xamuñ xàq yonant, xamuñ xàq seen moroom. Ñoom seen borom bopp rek la yëg. Ñu mel noonu suy wax ak ñoom, xaalu dañuy wax salaaman ak baxante, mooy wax joo xam ne moo leen di muccal ca wax ja ba ñoom ñu rob ci jàmm, benn xay du xam. Mooy loo leen waxee loo xam ne dañ la war a tontu, coow man caa jibee, ñoom duñ ko tontu, dañuy wan baat ba jëlale kàddu ya ba dem ci jàmm roob. Loolu mooy seen ñaareelu jikko. Loolu nag mooy seen diggante ak seen yaruwaay ci ni melee ci kaw bi. Benn bi mooy suuf, xam fi kaw suuf, suuf xam ne ko yaroo ngi nii, dafay daw dox bi sakinati wa tawaaduin toon duuna maraxin, du nekk di dox doxab siigare bu xëpp di bet waxti yàlla di dox di puukarewu. Wa huwa masdarun wusifa bihi mubaalaxatan. Yàlla nee na wa yamsuuna alal ardi hawnan, hawnan di aji dal. Loolu melokaan la woo xam ne masdar la boo xam ne mu ngi jógee ci fixla bi tudd haana yahuunu hawnan, mooy bi maanaam sakinatan wa tawaduhan wa tuaddatin. Ñoom dañuy dox ci dal, ci tekk, ci teey, ci ndal. Wa isa xaatabuhum, soo waxee ak ñoom, aljaahiluuna ñu réer ñi, xaalu ñu ne salaaman, jàmm. Ñoom daal seen guddu gi jàmm rek la ràcc. Walladina ñooña mooy ñi nga xam ne seen digganteeg seen borom dégg guñ ko de. Mu ne walladina mooy ñaa ñi nga xam ne yabituuna dañuy sax di fanaan li sujjadan di sujjóot, wa xiyaaman di taxaw di julli, li rabbihim ñeexal seen borom. Mooy ñuy fanaana julli, di fanaana naafila, di jaamu Yàlla guddi ak bëccëg. Ñu ngi ca allahu akbar, assalaamu aleykum, ñu ngay julli di naafila. Kaanu qalilan min al-layli ma yahjahuun wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Li ñuy yàndoo guddi, waaye su fajar jotee ñuy jéggalu Yàlla.
Ñoom ko dañuy jaamu Yàlla guddi ko ak bëccëg. Mooy ñan? Wala mooy ñi nga xam ne xibaadu Rahmaan soo ko xamul, ñetteelu melokaan mooy ñi nga xam ne yabituuna dañuy fanaan li rabbihim, te Yàlla seen borom lañuy fanaanal, sujjadan di way sujjóot, wa qiyaaman di way taxaw. Kon dañuy def julli la ñuy def guddeeg bëccëg. Tudd na nag ne dañ koy def ci bay tuutatu. Al bay tuutatu mooy fanaan. Moo tax mu ne yabituuna ay bay tuutatu gi xassahu bil bay tuutati, jagleel na julli gi ak naafila gi ci waxtu guddi, ne dañ koy fanaanoo. Li anna al ibadata bil layli ahmad wa abadu ani riyaa. Jaamu Yàlla soo koy def te waxtu guddi nga koy def, jaamu Yàlla soo koy def, def ko ci waxtu guddi, lu mel ni léegi naafila ak yooyu, soo ko defee ci guddi, dañuy xamee ne ngistal du ca mën a ne, kenn newut di la gis. Ñoom saajidiina li rabbihim, dañuy taxaw, dañuy sujjóotal Yàlla, wa xaa'imiina, dañuy taxaw. Ñoom yuxyawna layla kulla aw ba'da, guddi gi yëpp lañuy julli wala genn wàll guddi gi lañuy julli. Ñëw na ci hadis bi nga xam ne Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu moo ko solo. Qaala, mu ne qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent nee na: man salla isaa fi jamaahatin, julli julli gexe ci mbooloo, fa ka annama qaama nisfa layli, yool bi mu xam dafa mel ne bu taxaw benn wàllu guddi gi doon ko julli, ndax jullee na ci mbooloo, jullee na gexe ci mbooloo. Ku ko def dafa mel ne xaaf guddi gi moom nga naafila. Wa man salla fajra fi jamaatin, ku jullee fajar ci mbooloo, fa kaannama salla layla kulla, dafa mel ne guddi nga julli moom. Kon ku jullee jullee mbooloo gexe, dafa mel ne guddi gi suñ ko xaajee genn wàll julli nga ko, naafila nga ko. Waaye fajar moom ku ko def ak mbooloo mi, mu ngi mel ne ku fanaana naafila ba bët set. Kon ñii Yàlla tàggee leen ci naafila, moo tax mu ne walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa xiyaaman, dañuy fanaan di jullee këpp këppal, di jullee ko sëlmal ba bët di set. Yàlla tagoon na jul ñii def loolu suuratu Saariyaati ne kaanu qalilan mina layli maa yahjahuuna. Yàlla ne ñu ragal ñooñu soo ko mooy ñi nga xam ne dañuy yandoor su guddi jotee. Ba tey dellu xaatal ci ñeenteelu melokaanu xibaadu Rahmaan. Yàlla mu ne walladina mooy ñaa ñi nga xam ne yaquluuna dañuy wax naan rabbana ay yow suñu boroom, isrif Yàlla nga jàll bi xanaa ci ñun azaaba jahannama, mbugalam jahannama, inna azaabaha naka mbugalam jahannama kaana musta dañ di nekk xaraaman di taqoo ak xéeféer, ay laaziman, ay laaziman lahu. Innaha naka safara, innaha jahannama saa an ñaaw na mustaqarran ci saxuwaay wa muqaaman ak xendaleekaay. Kon daal diggante sax ak barabu saxukaay bi gën a ñaaw ci barab yi, xendaleekaay gën a ñaaw, fanukaay bi gën a ñaaw mooy jahannama, te xéeféer yi ci la ñuy sax. Ay inna jahannama, nakam jahannama daal saa ñaaw na mustaqarran saxuwaay wa muqaaman ak saxuwaay. Kon aaya bi li muy jàngale mooy Yàlla ngi xam le ni ni nga leen gisee woon ñu yiw lool ci dox ndànk, yiw lool ci su ñàkk xam seen dayo, fexe ba seen kuddu gi ràcc ci jàmm ba dem noonu nag seen digganteeg seen borom fanaanee jullee ko Taxaw seen xelal fuñ toll ñu ngi ñaan Yàlla naan ko jahannama moom musal ñu ci. Waxoon naa la ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ñaan Yàlla musal ko ci jahannama ñetti yoon, Yàlla ne safara, safara dana wax Yàlla ne ko: "Ee Yàlla, diw bi mu ne nga musal ko ci man, man it musal ma ci moom." Ku ñaan Yàlla àjjana ñetti yoon, àjjana dana wax ne: "Ee yow Yàlla, diw mu ngi ñaan ne nga may ma ko, man it maa ngi ñaan nga may ma diw mu bokk ci sumay candidat." Mooy li Wolof di wax rek, su waa ji ne la maa la bëgg, nga ne ko maa la raw. Kon ku wax ne àjjana la bëgg muy këram, su ko waxee Yàlla ñetti yoon, Yàlla ne man it bëgg naa la. Àjjana it ne yow Yàlla bëgg naa diw. Safara itam mu ne gannaaw bëggoo ma, bëgguma la. Yal nañu Yàlla musal ci safara, yal na àjjana di suñu kër. Loolu mooy rabbana atina fi dunya hasana wa fil axirati hasana wa qina azaban naar. Moo tax ñii bokk na ci seen baax gi baax taxagul xel dal. Ñoom yaquluuna walladina mooy ñaa ñi nga xam ne yaquluuna dañuy wax ne rabbana yow sunu Borom, isrif Yàlla nga jàllal xannaa ci ñun, Yàlla nga wëññeekul ci ñun, mooy toonal wëlif ñu azaaba jahannama, mbugalam jahannama. Ndax kat inna azabaha, naka jahannama mbugalam ma, kaana mosta dañ di nekk xaraaman di taqoo ak ñi nga xam ne ni ay xéeféer yi, ay sarran daiman wa halakan laziman. Dafay nekk loo xam ne day taqoo ak ba dugg, dafay nekk loo xam ne xalkande rek lay doon ci képp ku fugal. Moo tax Yàlla nga ñu ci musal. Yàlla kon ci ay bi fii bayaanu annahum ma husni muamalatihim ma alxalqi wa ijtihadihim fi ibadati alxaqi yaxaafuuna alxasaaba wa yabtahiluuna ila llahi taala fi sarfihi anhum xayra muxtafilina bi ahmalihim ka xawlihi taala: walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun. Soo demee ci aaya 60 ci suuratu Mu'min bi jàngoon daaw, la aaya ba doon jàngale la Yàlla xamlee fii muy tagg gaay ci ibaadu rahmaan. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Yàlla ne ñoom lu ñuy baax baax, seen diggante nit ñi muy rafet, seen diggante Yàlla lu rafet, taxu dem dal ci safara. Ñu ngay góorgóorlu di ñaan Yàlla dana leen musal ci safara. Ñu nga yëkkati seen loxo, li liggéey sax doylooguñu, ànd ak luñ jaamu-jaamu Yàlla taxul xel dal. Moo waxoon ci Mu'minuuna, mu ne walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun. Bañ defee la leen war ba pare, ànd ak loola tere nag seen xol ya kere la gën a jàq, annahum ilaa rabbihim raaji'uun, ndax ci Yàlla la ñuy dem. Moo tax mosoon naa la wax ne la ñaari aarif billah, Yàlla ku ko xam rek gën koo ragal. Ñaari aarif billah yi ñoo ànd ci gaal, gaal gi yëngatu, kenn ki tàmbali jooy, ki ci des ne ko gees ne ko: "Ay yow, da ngaa ragal lab bi ba tax ngay jooy?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yàlla baax na rek." Mu yuuxu. Ka Yàlla baax na nga yuuxu. Mu ne ko: "Looloo ma tax a jooy, moo tax ma yokk suma jooy. Gis nga Yàlla, dama ragal géej, géej xam naqari, suñ gaal gi yëngal, ma jàq ba jooy, nga ne ma Yàlla baax na, ma yuuxu. Baax na gu baax na ak Yàlla nag, mën nañoo xaagale ci mu dëpp si gaal gi, jox ñu jën yi, ñu nekk reerab jën yi. Mbaaxam xàgg na." Mu ne ko: "Looloo tax ma jooy, ndax man naa yërëm jën yi ba tax mu jox ñu ko ñun ñuy dund jën yi." Nga baax ak Yàlla moo tax ki ko gën a xam moo ko gën a ragal.
Fala yamanu makrallah illa al qawmul xaasirun. Yàlla kenn hóolu ci ay mbiram, ci ay dogalam, ci ay nattoom. Dañ ko war di ñaan guddeeg bëccëg, ndax borom sañ-sañ la te lu ko neex. Yàlla nañu xeet àgg. Xibaadu Rahmaan nag ba luñ jaamu jaamu Yàlla, walladina mooy ñi nga xam ne yaquluuna dañuy wax naan: rabbana, yow suñu borom, isrif anna azaaba jahannama, jàllal safaraaw jahannama bu mu ñëw ci ñun, inna azabaha, naka mbugalam jahannama, kaana xaraama, musta dañ di nekk di taqoo kay fay dugal, inna saat, te nag ñaaw mustaqarran wa muqaaman, ci xeen kay waay. Ibaadu Rahmaan bëgg a xam mooy kan, ngay laaj ndax ci nga bokk. Xoolal lii, sooy dox nooy doxee, ku la ñàkk gi it nooy def, ndax ngay fayeeku ne ko maa la gën a bon la booy yi wax de, maa la gën a bon, maa la gën a nëb, waaw, maa la gën a dee. Bu la nangoo gën a bon, gën koo baax. Bul nangoo nëb, lu nëb dañ koy sànni ci sën ba. Bul nangoo dee, nee la dund moo gën maa la gën a dee. Xel wax na ñoom duñ wax kenn maa la gën a bon, maa la gën a nëb, duñ wax kenn loolu. Maa la gën a baax kay lay jéem a ndagge riis ko, njëkkalante ko. Wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuuna. Ku baax ci lu baax nga war njëkkalante. Ci nga bëgg a xool ndax ci nga bokk. Noo def ku jotee, ndax julli farata yi mat na, ndax da ngay naafila, ndax da ngay fanaana nelaw di yëpp. Da nga bëgg a xool ndax ibaadu Rahmaan ci nga bokk. Walladina mooy ñi nga xam ne iza anfaqu, suñ dépensé, lam yusrifu, duñ walam yaqturu, te duñ xont, mooy néewal joxe. Gis nga ku ngott, baatab ngott ci xolof mooy al iqra, mooy néewal. Isa sarafu suñuy, isa anfaqu suñuy dundalee, lam yusrifu, duñ ëppal, walam yaqturu, te duñ xomp. Xomp mooy joxe tuuti, ngott moo koy def. Benn ci ñaari bi baaxul. Yàlla mu ne ibaadu Rahmaan, maa ngi leen tàggee li waroon a doon dépasse ñaari benn fan ngir yàq. Ndax innal mubazzirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Yàqkat yi ñooy mbokki seytaan yi, ndax seytaan mooy yàqkat bu mag bi. Ku yàq rek kon ci yàqkat yi nga bokk. Moo tax waaye daf ne woon: wa sakkana li waam wa yàqu wa ñàkk, wa sakkana li waam wa yàqu wa ñàkk. Iza anfaqu lam yusrifu walam yaqtu. Danañ jàng yaqtu, dañ jàng yuqtaru, ndax fixlu bi soo demee ci warsu, ci xafsu laa njëkk a wax, ndax moom laa la waxalagum. Moom daf ko defee baat bi dafay nekk ci baabu daraba, dafay nekk ci baabu nasara. Moo tax sarafa yasrifu muy daraba yadribu, xatara yaqturu muy nasara yansuru. Lii nag moom li jàngee baat bi, moom daf ko dëgg baax ya ci baatu israaf bi, mooy bi fii ëppal yàq. Asrafa la wax, mu daari xuma di yusrifu, kon la yusrifu lay wax bi dammil ya'i wa kasri ma qabla al axiiri, ndax loolu baax ya lam yusrifu duñ ëppal. Waaye bi ma agsee ci yaqturu, da ko jàngee sulaasiya, mu bokk ci baabu nasara, te booba dafay damma ma qabla al axiiri, te bul fàtte ne sulaasiya ya xarafu mudaarixu sulaasiya dañ koy fatxa. Kon.
Asrafa ak aqtara. Gannaaw asrafa la def muy rubaax yi, mu def aqtara muy rubaax yi. Kon bu aqtara yuqtiru lay jànge. Moo tax warsu walam yuqtiru loolu ngay jànge. Yow mi am téere warsu, yow mi am téere warsu, yow mi am téere warsu yaay jànge walam yuqtiru. Waaye yow mi am xafsu, ma ne yow yaay jànge walam yaqturu, ndax yow fi'lu bi sulaasi Yàlla di baabu nasara, kon damma maa qabla al-axiir moom ngay jàng. Yi xam na baat bi ci xeeti juróom ñaari jàng yi. Yàlla ne la wasi nga xam ne isaa anfaqu suñ dundalee lam yusrifu duñ ëppal walam yuqtiru te xom wa kaana ñi dafay nekk rek ñoom bayna zalika ci diggante ñàkk ëppal ak ñàkk xom xawaaman di aji jubal, mooy di maandu di xemaay. Ay al israafu mooy al infaaqu fil mahaasi, alal suñ ko dépassé ci mooy Yàlla la nga dugal ci mooy Yàlla lu tuuti tuuti loola yàq. Juróomi dërëm ku ko dugal ci lu baaxul loola ak yàq, loola israaf. Waaye ay million ku ko def ci yoonu Yàlla loola du yàq. Kon yàq mooy fere ab dërëm ci lu jaadu, waaye dundale gi Yàlla bëgg mooy ñuy fere ci loo xam ne lu ko jar la, loo xam ne duñ ko réccu ndax yore la cay am. Suma sëriñ nag dafa waxoon ne ma doo juróomi dërëm foo ko dugal daf la ko jaral. Ma ne est-ce que mu ne du ne juróomi dërëm ne fuñ dugal mu jar ko, waaye nag foo ko dugal rek daf la ko jaral, waaye du foo ko dugal rek jar na ko. Léeg-léeg nga gis benn waay su wootee jàkka ja wala ñu xoote daara ja wala ñu xoote ci yoonu Yàlla wala ñu dimbali miskin yi wala ñu dimbali jirim yi, mënu ci mooy ak ab ten dalas. Waaye suñu oote xoon ca soobo pati ba ca hôtel ba ñu ne ay taabal lay jënd, nga dégg ko ñu wax ne moom jënd na benn taabalu ñam boo xam ne moom ko jëndee 30,000. War naa ci Yàlla ne soo feeñu woon ne ko ay miskin a ngi ci ruq bi, mënut leen a jox junni, te jënd na 30,000 ci ab taabal boo xam ne ñu ngi ko berndeel ca hôtel ba ngir gistal. Loolu Yàlla wax ne isa asrafu isa anfaqu lam yusrifu. Ibaadu Rahmaan boo fekk ci jëf jooju, Ibaadu Rahmaan du defee xee noonu. Soo amoon million mën na koo def ci jumaa, def ko ci daara, def ko ci taalibe yi, def ko ci miskin yi, def ko ci li jariñ jullit ñi. Waaye dërëm buy niru yàq du ko génne di ko fere. Gis nga juróomi dërëm yooyu waa ji jëndee galanab cigarette ba tux ko taal ko mu dem, yàq passé wu. Juróomi dërëm yi nga xam ne moom la nit ki dugal ci galanab cigarette, ma ne yàq passé wut ko. Ko jël cigarette xaalis bi jëndee Ñu suur te ñamu mbaam bi du fi bëri ba yàqu. Kaana dafay nekk seen ak dépassé bayna zalika ci diggante ëppal ak xonq xawaaman ak taxawukaay bu xem. Alxawaam mooy wasatan lu diggu doomu, waxatan lu manu, summiya xawaaman listiqaamati tarafayni wa huwa maa yuqaamu bihi alxaajatu wala yufaddilu anha wala yanqusu. Mooy joxe lu tolloog liñ ne ndab li ci war a nekk rek nga ci sol, ni ko di sotti ba muy fees di tuuri di xëpp, nga cee def lu xemaay lu ko fees. Al taqtiiru mooy nit koo xam ne dafay xomb, mooy man waajibaati wal qurabi, mooy waajoo xam ne li war du ko def, nay na ci lool, waajoo xam ne xalalam du dugg ci lépp loo xam ne Yàlla la cay xam, ngistal daal la man. Dafa am benn borom xam-xam dañ koo wax ne ko mal binaau allazi la sarafa fiihi, li tabax boo xam ne daf lay wér ne la waa ji ko tabax moom mu ngi wan waa dina ne lii laa man. Ñu laaj ko nag ne ko tabax boo xam ne nii nag yàq xamut ca niñ ko tabaxee tabax ba. Qaala mu ne maa sataraka min ash-shamsi wal matar, bépp tabax boo xam ne suturaal na la ba jas diggante tàngaayu jant bi ak taw bi, booba ok na, tabax booba baax. Fa qiila lahu, ñu ne ko wa ma taxaamu, ba ñam ci ñam yi mooy bu maay ci ab jaam? Qaala mu ne maa sadda lil juuxi, ñam woo xam ne soo ko lekkee mu faral la xiif, ak ñam wu mën a doon, booba ok na, baax. Ñu ne ko man libaasu, colaay bana gën? Qaala mu ne maa satara awrataka wa waqaaka min al bardi, mooy boo xam ne nii muur na sa awra, colaay bu mën a muur sa awra, colaay boo xam ne mën na laa fegal seddaay rek, booba colaay booba complet, booba complet la. Fekkaal. Kon ñu ne Ibaadu Rahmaan walladina mooy ñi nga xam ne laa yad'uuna ma'a Allaahi ilaahan aaxara. Loolu nag sababu nuzuul bi, wala nga ne al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab. Abdullah Ibnu Mas'ud dafa ñëw ci Yonent, dafa wax ne benn waay, ya Rasulallah, ayyu danbin akbaru inda, bàkkaar bi gën a rëy fa Yàlla bana? Qaala, Yonent ne ko an tad'uwa Llaaha niddan, mooy jaamu di xooteel Yàlla nawle, wa huwa xalaqaka, ngay jaamu Yàlla, ngay jaamu leneen baxi Yàlla, wala ngay xooteel Yàlla ab nawle. Qaala summa ayyu, topp ban gannaaw seconde bàkkaar mooy ban? Qaala mu ne ko an taqtula waladaka xashyata an yat'ama ma'aka, rey doo jur doom ba pare gas ko suul, rey ko ngir ragal su njaboot ji bëree doo xam ne ko lexam nga foog ne yaa koy dundal, te dund ñépp Yàlla yore seen ab dund, seen wërsëg. Mooy wa isal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Jur doom rek suul, ñu ne lu tax? Nga ne su fi dundee ëllëg njaboot gi day bëri, def family plan, nga tàmbali di naan ay doom. Soo demee xam ak seen tali xam nga mistake ab bés doom sos Jéem a seet ñu war la ko génneel, yàq biir bi. Bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi, mu ne ko loolu mooy seconde bàkkaar gannaaw bi utal Yàlla morom paase boobu moo ci. Abdullah Ibnu Mas'ud mooy wax yéen góor a laaj yonent, bàkkaar bi gën a rëy, mu ne ko mooy utal Yàlla nawle. Ñaareel ba mooy nga xam doom di ko rey ngir bañ ëllëg ki si biir mu ne fi di lekk ci ñam yi nga xam ni moom nga xam na su fi ñëwee jàtt yi xat, kër yi xat, dootuñ xaj ci dëkk bi, dootuñ xajati ci àddina. Réew mi dañoo war a limité njur mi. Xam nga nag benn workshop boo xam ne dañoo wax ne waruñoo maye xale bi fi nga mu 25 wala 2 ba am 35 war a tooñ, ndax soo juratee xur. Ma analyse loola ca biir jotaay ba ne waa ji loolu li miin mooy kon li nga bëgg a wax mooy Gambia kenn waratut a passé kon ñetti doom. Ñetti doom moom nga analyse ko ne 25 years ñu doon ko may jëkkër, ndax ba calculé dem nursery, dem primary, kera ba muy jeexal high school, ba muy dugg university, ba koy maye mu calcul ba calcul 25 years ci nattale, mu dugg néegam sëy soo amee jëkkër. Waaye 35 ko amee na dem bokk ci family plan bu mu amaat doom, ndax mage yaa ngi digg si na wér yaram gi du ko mayaat. Ma ne ko kon loolu ñaata at la? Ma analyse ko ne ko loolu mooy jigéen ne ñetti doom. Loolu xeeti pello la ci bu tubaab bi dugal si ci suñ xel yi, mu wuute ñu lislaam ñun pour rek pour wàññi njur mi. Kii yonent lim xamle mooy jur rey mooy ñaareelu position nu bàkkaar. Ki loolu laaj dell na laajaat de ne su ay topp ban xaala yonent ne ko an tazniya bi xalilati jaarika, ngay mooy Yàlla ak sa jabari dëkkandoo. Gis nga mooy Yàlla moom dafa xaraam, mooy Yàlla dafa bon, waaye su fekkee ne ki nga ko seqat jabari sa dëkkandoo la xamut xam kañ ngeen di mosa ba, kañ ngeen di mosa ba, ndax sa dëkkandoo bi xam nga waxtu lay ñëw ci kër gi, xam nga waxtu lay génn, nga dox ko nga gannaawu ko. Kon yow doo mosa mooy Yàlla bi, ndax yaa ngi koy def ak koo xam ne da ngeen a am pexe, pexe mi mooy yéen a deendee, mën ngaa ñëw sax ne nga waxtaan si. Xool ñetti tomb yooyu dal Yàlla moroom, jur ba pare rey ko, di mooy Yàlla ak sa jabari dëkkandoo, jabari sa dëkkandoo nga mooy moom Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ko ca hadiisu Ibn Mas'ud. Ba pare Yàlla daal di wàccee aaye bi, daal di koy dëggal. Li ma la wax noonu soo ko bëggee a xool demal ci Muslim, xoolal 80 hadis ba ak 6 danga ko fa fekk. Su dee ci Buxaari yi nga xam na ca bunta tafsir ca volume 8 ba ngay xool 378 page, danga fa fekk hadis boobu. Yàlla daal di yónni Jibril ne ko kaay demal ma, ñu ngi doon laaj sang bi bàkkaar bu mag, bàkkaar bu mag bi may wax Ibaadu Rahmaan def de Laa yad'uuna, duñ jaamu, ma'allaahi, ànd ak Yàlla, ilaahan, Yàlla, aaxara, beneen. Ñoom duñ hutal Yàlla moroom. Wala yaqtuluuna, duñ rey, a nafsa, bakkan, allati, bakkan ba nga xam ne, xarama Allaahu, Yàlla xaraamal na ko, illa bil xaqi, lu mooy dëgg. Dëgg ga nag ñetti yëf rek la. Ana nafsa bi nafsi, mu rey ñuy rey, al murtadu, wala mu murtad, wala mu nekk asayibu saani, ku sange ba pare mooy Yàlla. Loolu mooy xaqul islaam. Wala yaqtuluuna nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznuuna, duñ njaalo. Yàlla ne duñ wutal Yàlla moroom. Mooy li mu ne nga wutal sa borom nawle. Yàlla mu ne xibaadu Rahmaan ñoom de, est-ce que ñoo baax luñ defati ñoom de? Walladina mooy ñi nga xam ne laa yad'uuna, duñ jaamu, mahallaahi, ànd ak Yàlla, ilaahan aaxara, beneen, ye utaluñ Yàlla moroom. Nga ne ko benn ngi doon, waaye est-ce que waaye xibaadu Rahmaan, nga ne ko luñ def, ñooy ñan? Laa yaqtuluuna nafsa, duñ rey bakkan, allati nga xam ne harrama Allaahu, Yàlla xaramal rey ko, illa lu may su xamee, bil xaq, ci dëgg la. Ñetti yoon rek mooy ko rey ñu koy rey, ku mooy Yàlla di sangeexu, ku ki murtad, kii rek la lislaam joxe ndigal ñu rey. Wala yaznuuna, duñ njaaloo. Kon ku mos a njaaloo rek, ku mos a mooy Yàlla rek, ku mos a jaamu xërëm rek, xanaa kon doo mos a bokk kon ci ibaadu Rahmaan. Yàlla ne maa ngi ñëw. Wa man yafal, ku def zalika yi, wutal Yàlla morom, wala jaam, wala rey bakkan, wa man yafal zalika, ku def loolu, yalqa, dana tase, asaaman, ay bakkaar yu daaf dañ ko badal la ci yalqa. Am na ñeenti façon njàngin. Da jàng yu daaf, da jàng yu daaxafu. Yu daaxaf def na ful, lahu, ñeexal ko, alxasaab, mbugal. Kañ? Yawmal qiyaamati, su yawmal qiyaamati. Wa yaxlud, ñu xat fa ko ca, def na ko biiral bi mooy sax, fiihi, ca xasaab ba, ca mbugal ma, muhaanan, di kuñ doxadal. Fiihi gi ma ngay dellu ca xasaab ga, daf koy góoral, ndax xasaab dañ koy góoral. Yàlla mu ne koo xam ne def na ñett yi ba dee ci te tuub, mu wutal Yàlla morom, rey bakkan, di njaalo ba tuubut, yalqa asaaman, bakkaar bu rëy moom lay taseel àllaaxira, te su ko xenoo xamul fenn fu mu koy jóor, mooy biir kër ak safaraam la. Su fa ñëwee, yu daaf lahu, danañ ko fulal, times lahu, ñeexal ko alxasaabu, mbugal mi. Yari dóor dañ koy dabul yawmal qiyaamati, su yawmal qiyaama dugg ko muy ko wa yaxlu fiihi, daf ci gën sax, muhaanan, nekk kuñ doxadal. Ndax kooku danañ ko war a mën a génne? Ndax ko Yàlla na ko jéggal? Yàlla ne waaw, illa man taaba, lu may waa ji nga xam ne doon na bokkaale, waa ji nga xam ne rayoon na nit, waa ji nga xam ne njaalu xoon na, su bëggee doon ci ibaadu Rahmaan, na tuub. Man tuub te xeer yi ñëwagul, mooy xàgg goo ci dee dee, ma jéggal. Illa man taaba, lu may koo xam ne dafa la ray wutal morom. Illa man taaba, lu may koo xam ne dafa rayoon nit. Illa man taaba, lu may koo xam ne njaalo xoon na, dafa bëgg a bokk ci ibaadu Rahmaan, dem ko léegi ma boole ko ci gaay. Kon mooy Yàlla gim defoon démb disqualifié wut waa ji bëgg a nekk di ibaadu Rahmaan. Kon yow mi xam bàkkaar, gaawal ñëw. Soo ñëwee rek ñu jéggal. Illa man taaba, lu ma yëkka tuub, wa amana, mu jëf, wa amana, mu gëm la. Illa man taaba, lu ma yëkka tuub, wa amana, mu gëm, amila, mu jëf, xamal jëf joo xam ne, déglu, saalihan, ju yiw. Fa ulaika, ñooña, yubaddilu, day soppi, Allahu, Yàlla, sayyi'aatihim, seen ñaawteef wa, xasanaatin, muy lu rafet. Waaye fay ak tay gi nag benn benn la. Yàlla fayam benn gën caa tuuti.
Benn fukk la, waaye fay tey nag benn benn la. Benn mooy Yàlla fi moom, suñ la koy baxal benn tiyaaboo fay, benn tooñ la xoon, suñ la koy faral benn yoon booba rek la Yàllay fayee benn benn. Yàlla fay ba fay benn 700 ba benn 7000 ba benn loo xam ne Yàlla rek wax. Waaye gën caa tuuti nag fayam mooy benn. Waaye kii nga xam ne dafa bàkkaar, ñu bindal ko bàkkaar, moom bàkkaar bi 1000 yu bon la, su ko tuubee 1000 yu baax a fay ne. Loolu la Yàlla wax ne fa ulaayika ñooña yu baddilu day ceeñ, day soppi Allahu Yàlla sayyi'aatihim seen ñaawteef xasanaatin def ko lu rafet. Ah, ak a neex waay. Yàlla ne lii nii la mel. Lu tax Yàlla defee ko? Waa ji def tooñ yi nga jéggal ko ba pare may ko. Mu ne wa kaana mostana ji nekk Allahu Yàlla xafuuran di jéggalekat, rahiman di aji yërëme. Yàlla nga xam ñooy ñan. Wa man taaba, da nga bëgg a wax ne waaje defoon na ñaaw ndax kon di mën a bokkati. Yàlla ne man meluma noonu, soxoruma. Wa man taaba, ku tuub bàkkaar bu ma doon defoon nga ko, nga dogu ci war koo ne danga koy baax, wa amila saalihan, nga nangoo def lu baax, fa innahu naka Yàlla, fa innahu naka luy mbir tey mbir, yatuubu dana tuub mataaban ak tuub gu sell rek ñu accepté ko. Yàlla mu ne maa ngi yëgle ne bàkkaar rëyeewut ko yow ko lu may taal sa loxo ne Yàlla tuub naa, lu may ma jéggal la. Su ci xàq jàmbur ne xee nag pare nga fay ko, wala nga ñaan ko jéggal, wala nga pare xam ne ne Yàlla ci coppati jox ko. Wa man taaba, ku tuub, wa amila mu jëf saalihan jëf ji yiw, fa innahu naka li mbir tey mbir yatuubu ilallah, kooka tuub na jëm ci Yàlla mataaban ak tuub de. Ibaadu Rahmaan mooy ñi nga xam ne ci juróom-ñeenti melokaan ci ñoom, laa yashhaduuna duñ tee zuura, caaxaan mooy fen, mooy seede fen, duñ dem di seede sernde fen. Azuur al kasib shahadatu suur mooy fernde ay kàcc. Wala si na gaa yi mooy gaa yi nga xam ne laa yashhaduuna. Gis nga ku bokk ci ibaadu Rahmaan doo sernde mukk ay. Wa isa marru suñ rombee ñoom Rahmaan lay wax bil laxwi ci caaxaan, tëgg moom, sabar góob, laa mu lépp loo xam ne jaarul yoon, suñ ko rombee maru dañ koy romb kiraaman comme rombo ku te ni muy rombee ay caaxaan. Nit ku yiw ku yaarame mënta jàkka dem ca jàkka ya, su rombee mi tëgg moom le na muy gaaw a sëggee gaaw waaxu dem. Muxriduuna nga xam ne dañuy dumooyu. Walladina hum ani laxwi muxriduuna, dañuy dumooyu caaxaan. Ibaadu Rahmaan fu coow yëngatoo riir ma lum rëy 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 du leen seen xel du ca nekk ba mu leen yàq. Wa isaa marru suñ rombee bi laxwi ci caaxaan marru kiraaman daal di koy romb rombab gaawaay. Jëlee nañ ci Abi Bakrata radiyallahu anhu mu ne qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent nee na ala unabbiukum solo bi akbaril kabaa'iri ci bàkkaar yi gën a bàkkaar. Qulna bala, ñu ne aha kay ya rasulallah, yow yonentab Yàlla bi. Qulna bala, ñu ne ko aha kay ya rasulallah, yonentab Yàlla bi. Qaala mu ne bàkkaar bi gën a rëy al ishraaku billahi mooy bokkaale ci Yàlla, wa huquuqul waalidayni ak dëngeew ñaari waajur. Ba ko yonent di wax Abi Bakarata ma ngay nettali ne ba ko yonent yi wax, wa kaana ne oon na booba mu takki an di sukkandiku, mu dafa toogoon suxandiku. Fa jalasa mu daal di jékki xat toog defaru toogaayam ba. Fa qaala mu ne alaa dama ne wa qawlu zuuri ak waxi fen, alaa wa qawlu zuuri, alaa.
baat bu mujj bi te naan ñetteelal ma ci fen, wax ñetteelal ma ci seedeem fen. Xatta mu ne ba ñun waxoon nañ ne lay taxu sax lim ko wax doy na, yellante woon mu noppalu, sonn na sax ci lim koy waxee. Yonent di ko wax, di ko wax, di ko wax ba ne ndeysaan yellante woon sax mu noppalu, wax na ba sonn, dégg na wax gi. Xadis boobu soo ko bëggee xool te yaa ngi xamee Buxaari yi, demal 2654 hadis. Su dee Muslim nag, demal nga xool 87 hadis. Moo taxoon Omar ibn Xattaab su nitaan ni seen fen daf koy dóor 40 yar, ne dañ ko war a teg xatu. Loolu la Omar ibn Xattaab daan def. Ba pare nag ñu jël xaram bi dóom ko, wala ñu jël suuf taxal suuf xar-xaram bi, ba pare wëral ko ci marché ba, ñu xam ne kii kat ku seede xoon seedeem fen la. Ko def bis ni ki tey xaqi jàmbur yi yàqu yàqu yàqu. Ñi gërëm ñi ci fi bi di yónnee seeni leetar ñoom ñëpp, yal na leen Yàlla boole ñoom it ci Ibaadu Rahmaan. Mooy ñan? Ibaadu Rahmaan walladina mooy ñi nga xam ne iza zukiru, su fekkee fa waareef na leen, bi ayaat rabbihim, ci kéemaanu Yàlla, lam yaxiru, duñ rot, alayha, ci moom, summan di tëx, wa hum yaa salmaxa. Lu ñuy def? Bal yaxiruuna lil asqaani yabkuuna wa yaziduhum xushuu'an la ñuy def. Ñoom duñ daanu, duñu rot xam nag tëx ànd ak salmaxu. Déedéet, yaxiruuna, dañuy rot, lil asqaani, ba dëpp seen xar-xaram yi mokk ci ron Yàlla, sujjan di ko sujjóotal, day di ko màggal ngir jox Yàlla xàqam. Suñ leen waaree, ñu jébbalu xàqu suuf, ñu sujjóot, ñu accept. Waaye du ñoo xam ne soo leen di waar ñuy gën a foñ. Jàngoon nga démb, jàng ne sa waaye yaziduhum ila foñ rek la leen di yokkal. Loolu nag Ibaadu Rahmaan soo ko waxalee day accept, day nangu, day dégg, day xommatu, day topp. Loolu la ñu Yàlla jàngal. Mooy ñi nga xam ne iza zukiru, fekkee waareef na leen, bi ayaati rabbihim, ci seen kéemaanu borom. Ñoom de bokkuñ ci ñi nga xam ne dañuy njattu rek, gëm rek, ne pataas tëx bañ ne duñ gis li lay war. Ñoom duñ mel ci noonu de. Ñoom yaxiru, duñ rot, alayha, ci waaye su man di tëx, wa hum yaanan di salmaxawu. Nan la ñuy def ñoom? Yaxiruuna lil asqani yabkuuna wa yaziduhum xusuhan. Dañuy toxlu màggal Yàlla, sujjóotal ko la ñuy def ñoom. Ibaadu Rahmaan mooy walladina, mooy ñi nga xam ne yaquluuna, ñu ngi ne rabbana, yow suñu borom, Yàlla nag ñu may, min azwaajina, soxna, wa zurriyaatina, suñuy sët, qurrata a'yunin, xol bu sedd. Loolu la Olof di wax kontaan, xol bu sedd. Qurrata a'yunin la xaraam mu ngi wax sedd bët, sedd bët lay wax. Olof ne sedd xol mooy kontaante, mooy kontaante. Yàlla, ñi ngi ñaan Yàlla nga may ñu ak kontaante ci suñu njaboot. Gis nga li gën a neex mooy ngay jaamu Yàlla, gis sa njaboot yi di jaamu Yàlla. Ñun Olof yi nag dañoo am xeet sàggan buñ am ci njabooti jamonoy tey. Su ñuy def lu baax dañ leen di baxi gannaaw. Sooy julli ji baxi ko gannaaw, sooy dem ci conférence bi def baxi ko gannaaw, sooy dem ci gàmmu gi baxi ko gannaaw. Waaye sooy def lu baax yow boole njaboot gi ñu jàngale ko. Loolu dana tax ëllëg ak si biir ñu mokkal ko bala nga fay jógee. Ibaadu Rahmaan bi ñuy ñaan Yàlla, dañoo ñaan Yàlla ne Yàlla jërëjëf Yàlla, Yàlla nag ñu may ak njub, may suñu njaboot, ñu gis ci ñoom sedd xol, ndax yoonu njub bi nekk ñu leen ci gis ñoom it ñu teg ci seen tànk. Loolu lay dalal. Wala dina ñi nga xam ne yaquluuna, dañuy wax ne rabbana, suñu borom, hab lana, Yàlla may, min azwaajina, suñuy soxna, wa zurriyatina, ak suñuy sët, mooy suñ doom ya ak sët ya, may ñu ci ñoom. Maf'ul baa ngi nii, hab lana, may lan, qurrata a'yunin, mooy maf'ul ñu def imaaman ni njiit lil muttaqiina ñeel ragal Yàlla. Maqaamab diini dañu wax ne lislaam rafetlu kuy wax ne fal leen ma, waaye danañ ko ñaan, ndax suñ demee ba jamono xàgg foo xamee ni nii lenn lu ne ñu xamut a koy yore, yow mi xam war nga yëkkati sa loxo ñaan Yàlla ñu dénkal liggéey bi nga xam ne lislaam soxla na ñu liggéeyal ko ngir bala ñoo yàq. Yonent Yàlla Yuusuf waxoon ne rabbi ij'alni ala xazaa'inil ardi, fal ma ma yore ministre yi nga xam ne maa yore koom-koom bi. Yonent Yàlla Suleymaan ne mulkan, ndax gis na ne ci nguur ci la mën a saytoo ni jaamu Yàlla. Kon kay palaasu yi danañ koy ñaan. Ibaadu Rahmaan ñaan nañ ko, nee nañ waj'alnaa lil muttaqiina imaaman, ñi ñuy njiit def ñu ñuy ilimaan ñeexal nit ñi, ñi ragal Yàlla ji, Yàlla bokk ci ñi leen di gindi. Kon aaya bi dalilun la fi fil aayati maa yadullu ala riyasata fi diin yajibu an tutlaba wa yurghaba fiha. War nañ koo ñaan, xemeem loo ko nit mu di ko ñaan. Ulaayika ñi ma la wax ne ñoo ibaadu Rahmaan yu gisaw na def na lañ fay, danañ leen fay alxurfata saali ajana, dañ leen fay saal yoo xam ne ca biir àjjana lay bi maa sabaru ci sababu seen muñ. Way la xaw na fiiha danañ tase xante fiiha ca biir àjjana tahiyatan wa salaaman, di nayoo xante di jàmmalante, xaalidiina fiiha te dañ fay sax, xasuna dana rafet mustaqarran seen saxuwaay wa muqaaman ak seen saxuwaay. Ñële saa at mustaqarran wa muqaaman, ñii nag xasunat mustaqarran wa muqaaman. Qul neel maa ya'ba'u faalihu ci rabbi sama borom, ee nit ñi, samay borom amut ci yéen soxla, ci la leen teg ci gannaaw loxom, waxin la lawlaa duhaabukum, su ngeen ko jaamu wutoon du leen daara laa leen bëgg a yëgal. Su fekkoon ne ñu di jaamu Yàlla, képp koo dégg ñu ne dafa foor, xibaar yi ne dégg ñu ne dafa foor, du tos su jaamu wutoon Yàlla. Qul neel maa yaxba'u faalihu bikum ci yéen bi daa foni rabbi sama borom lawlaa duhaakum, su taxutoon ak seen yéen ñi weddi nag faqad kazzabtum, ngeen weddi sumay ndaw yi, waaye fa sawfa yakunu dana nekk mbugal mi lisaaman di takkoo ak yéen. Sadaqallaahu al-aziim. Ci leen doon defal waxtaan seen xarit la seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.